Ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen web TV bi di alazhartouba.com, fépp fu ngeen mën di nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel ngeen bàyyi xel seen web TV bi di alazhartouba.com ak confiance bi nga xam ne moom ngeen am ci ñun ba jamono bu nekk rek ngeen di bàyyi xel liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def. Comme ni ngeen ko xamee woon nag, ma leen ko doon annoncé jamono yu ñu génn yëpp, di jéggalu bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di dog-dog yi amoon ci diggante bi. Loolu lépp rek terewul li ko taxoon moom mooy fexe ba togg, waaye itam fexe ba indi yeneen yu bees yoo xam ne bu ñëwee rek ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel dañ ci mën a gis seen bopp. Ndax xam ngeen ni web TV bi di alazhartouba.com bokk na ci li ko tax a jóg lu jëm ci wàllum diine, waaye itam lu jëm ci dundinu askan wi tamit daf koy ñor lool lool, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay doomu réew bu Sénégal te nekkee ci diaspora bi. Ndax xam ngeen ni ñooñu bokk nañ ci ay suñu ay cible principale yoo xamante ne ni liggéey bi lu ci ëpp ëpp, lu ci gën a bëri itam ci ñoom lañu koy jëmale. Ndax xam ngeen ni picc nga ca kaw waaye xel maa ngi ci suuf, ba tax na ñu nekk ci biir réew bi tam am na ñu leen jagle, waaye tamit ci bitim réew itam am na lu ñu leen jagle. Ba tax na nag seen émission bi nga xam ne moo di zone 28, ni ngeen ko xamee woon, am na yeneen rakk yu bees incha allah. Lii bokk na ci li nga xam ne nii ci rakk yi la bokk, muy émission bu nga xam ne day jóg ci lu jëm ci taaru jigéen. Taaru jigéen nag bu ñu ko waxee bokk na ci na muy solo, na muy doxee, na muy waxee, na muy nekkee ci biir këram. Bu fekkee ñi am borom kër, naka la ñuy nekkee ak seen borom kër, ñi ko amagul tamit naka la ñuy amee hygiène de vie bu nga xam ne ku leen gis na leen mën a bëgg. Loolu lépp rek bokk ci éducation, bokk ci jàngale. Te xam ngeen ne Web TV bi bokk na ci li nga xam ne moom moo di ay objectif am, jàngale ci li nga xam ne ni moom moo di ci anam bu mu gën a rafetee. Moo tax nag émission taaru jigéen nag jóg ngir rek yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, fépp fu waay nekk ñu fekk la fa ci loo xam ne day yëngutu ci wàllum soxna yi. Buñ waxee nag li nga xam ne moo taaru jigéen, buñ ko dooree li nga xam ne moo jëm ci wàllum nekkinam, ci wàllum soloom, ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum ni nga xam ne noonu lay doxalee, fa la ñuy daal tàmbale li nga xam ne moom moo di émission yi. Ba tax nag ñu ñëw seet si ñi nga xam ne dañuy jóg rek ngir taaral jigéen ñi nga xam ne ni dañoo bëgg a taaru ci anam bu nga xam ne anam bu mucc ayib la te méngoog li nga xam ne moom moo di diine. Ndax bu ngeen gisee li nga xam ne moo nekk sama ginnaaw di ay dàll, di ay bijoux yi nga xam ne soxna yi dañu koy faral di takk, te dëkk bi nga xam ne moo dëkk bu sell bi ci Touba di bëri loolu ay événement yu nga xam ne day xew ci soxna yi ci lu jëm ci wàllum céet, wàllum ngénte. Loolu lépp bokk ci suñu tradition, bokk ci suñu culture. Ñun ñi nga xam ne ay doomu réew bu Sénégal lañu, ku xewle sañse ba rafet, say mbokk ñëw, mu nekk loo xam ne ni xeet wu nekk am na culture, dëkk bu nekk am na culture am, waaye itam ñun loolu dafa bokk ci li nga xam ne moom moo di suñu culture. Ba tax tey seen émission taaru jigéen premier numéro bi ñu jagleel ko li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum accessoire, wàllum bijou, wàllu dàll ak saak, naka lañ ko war a solee ak lan moo gën a xew ci réew bi di Sénégal. Parce que loolu dafa bokk tamit ci suñu li nga xam ne moom moo ñu tax a jóg, li nga xam ne moom mooy tendance bi, li xew. Parce que boo nee sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diaspora bi, foofu am na ay jigéen ñu nga xam ne ñoo nga fa ba pare xaw nañu fa yàgg. Su ko defee nag le temps que ñu leen nekk di leen di wan li nga xam ne moo xew ci réew mi, day nekk lu ama am solo. Di wax jaaro yi ñoo génn Sénégal, dàll yi ñoo fa génn, yëre yi ñoo fa génn, saak yi ñoo fa génn. Ba tax na suñu bëggee retourné waat ci li nga xam ne moo di dëkk bi, duñu perte seen ay repère, dinañ xam lan moo fi xew, ba bu ñëwee rek dañ ci jubal directement dem jënd ji ko wala ñu mën leen ko yónnee. Loolu tamit dafa bokk ci li nga xam ne ni lu ama am solo la pour promouvoir ñi nga xamante ne ni ay doomu réew bu Sénégal lañ ca nekk ca bitim réew. Xam naa dañ leen di bàyyi rek ngeen découvrir li nga xam ne mooy tendance yu bees yi ak li nga xam ne moo génn ci wàllum accessoire, jaaro, lam ak li nga xam ne moom moo di wàllum saak ak dàll yi. Gis ngeen tey dàll yi nga xam ne moom laa sol. Su ko defee ñu doog a dugg si ak yéen ci li nga xam ne nag moom moo di waxtaan bi, xool wàllum dàll ak li nga xam ne moo jëm ci wàllum jaaro yeeg yoonu naka lañu ko war a solee ak yan ñoo ci génn. Kon ci kanam tuuti ci biir émission taaru jigéen.
Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fii ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi nga xam ne yéen a ngi koy bàyyi xel seen web TV bi di alazhartouba.com. Comme ni ngeen ko xamee nag, ñëwaat nañu ak yéen ci beneen numéro boo xam ne nii nag, ni ma leen ko waxee woon, zone 28 nekk émission bu nga xamante ne nii dafa am rakk dog-dog bi nga xam ne moom moo nekkoon ci diggante bi yëpp, nekk lu nga xamante ne nii ay toggaat la ak def li nga xam ne nii moom mooy lu gën a rafet, fexe ba def li nga xamante ne nii moom moo di web TV bi alazhartouba.com, nit ñëpp di ci gis seen bopp. Loolu rek moom moo ñu taxoon a jóg, moo tax dog-dog bi amoon ci diggante bi mooy lépp rek ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Comme ni leen ko waxee woon nag, rakk jooju bokk na ci émission bi nga xam ne moom moo di taaru jigéen, bokk na ci itam li nga xamante ne ni moom moo di xarala di nga xam ne day promouvoir ñi nga xam ne ay jeunes talent lañu te nekkee ci réew bu Sénégal. Mais tey li ñu tax a jóg moom moo di émission taaru jigéen, te ku wax taaru jigéen wax lu jëm ci wàllum sañse, wàllum solu, wàllum nekkinam, wàllu wérgu yaramam, wàllu sëyam, wàllu ni nga xam ne noonu la war a nekkee ci biir àdduna bi. Loolu moom moo tax a jóg émission bi nga xam ne moom moo di taaru jigéen. Bokk nag ci ay suñu cible principale jigéen ñi nga xam ne ay jigéenu sénégalais lañu, sénégalaise lañu, nekk fi nga xam ne moo di ci diaspora bi, di fa yëngutu daan seen doole. Mais bu ñu ñëwee ci réew mi tam, ñu bëgg rek ñu nekk au diapason, nekk au top, ba li xew ci réew mi dara du leen ci ump, ndaxte lañ naan jàmbaar dawul dafa daani doole. Ñi nga xam ne dañoo daani doole seen ci fi nga xam ne moo di bitim réew itam, bañ dara ump leen rek ci réew bu Sénégal, moom moo tax a jóg émission bi di taaru jigéen. Waaye itam bokk nañ tamit suñuy cible ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee réew mi, tey itam bëgg ci chaque fois di xam li nga xam ne moom moo xew. Tey jii nag émission bi fi ñu koy dooree moom mooy lu jëm ci wàllum sañse, wàllum bijou, wàllum accessoire, naka lañ ko war a takkee, ak itam lan yan tendance ñoom ñoo génn ci jamono ji ñu nekkee nii ak événement yi ñu dëgmal si, yan ñoo génn ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum sañse. Ndax gis nañu sénégalais yi ñi nga xam ne nañu bëggee sañse, bëgg solu, bëgg rafet itam, bëgg fu ñu génn rek kenn du leen jam naa ni. Kon loolu yaakaar naa ni buñ ko defee rek émission bu nga xam ne day consacré temps am ci wàllum sañse, wàllum bijou, accessoire ak nekkinu jigéen, kon yaakaar naa luy am solo lay doon. Gis ngeen nag fi nga xam ne fi la ñu ubbee, ñu ngi fii ci marché Ocass tey jii, fas yéene ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di seen émission taaru jigéen. Di jéggalu bu baax a baax nag ci kàddu gi, ndax soj bi moom moo ñu xaw a jàpp, waaye lépp rek bëgg mu gën a baax. Kon bu ci kanamee dañuy ànd ak yéen ci rubrique interview, ànd ak yéen ci waxtaan bi nga xam ne ni moom la ñu war a door ak suñu spécialiste tey ci li nga xam ne moom la ñu war a jëm di wàllum dàll, wàllum accessoire. Kon ci kanam tuuti ñu bàyyi leen ak li nga xam ne moom moo di interview yi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, agsi nañ seen rubrique interview. Tey nag ñu ngi ci dalal ki nga xam ne moom moo di Khadim Lay. Khadim nag nekk nga xam ne day yëngu ci jaay dàll, accessoire, lu jëm ci saag ak yu ni mel, di sañseel jigéen ñi. Mais balaa loolu ñuy dugg si biir waxtaan bi, Khadim, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, soxna Awa Ndiaye. Kontaan naa trop tey seen jotaay bi. Touba yu bari yaakaaroon na yu mel ni am fi, mais chaque jour dañuy am yu bees yu rafet yoo xam ne day am ci biir marché bi, yoo xam da ngeen koy jéegaani dem ci yeneen dëkk yi, fu mel ni ngeen dem ba Dakar, jàpp ni moom rek fa la bagage yi am, mais Touba gi wala ñuy rafet dafay faral di am. Moo tax chaque jour jigéen bu ñëwee fi dañ naan man jàpp naa lu mel ni amut Touba, mais Touba bagage yu rafet yoo bëgg boo ñëwee ci biir marché da nga koy am. Te boo ñëwee buñ la jaayee ba nga génn moom sa xol dana sedd, te it foo mën di présent dana xam ne yow mi jaay na la bagage bu baax ca rafet.
Jërëjëf Khadim, kontaan naa ci ni nga nuyoo see bu baax a baax suñu mbokk yi ñuy bàyyi xel ci web TV bi alazhartouba.com. Ni nga ko waxee noonu nag dëgg la, Touba dafa nekk dëkk boo xam ne population yi fi nekk dañoo takk trop, plus de 2 millions d'habitants. Ñu ci bëri tamit xam naa mën naa ni 1 million 500 bi ay soxna lañu, ay jigéen lañ, parce que fii xam nga ni polygamie bi ak yooyu, kër goo dugg jigéen ñoom ñoo fay ëpp. Te tamit bu ñu waxee jigéen nañuy wax lu jëm ci wàllum taaram ak yu ni mel. Kon loolu yaakaar naa du bett ñu bëree bëri ci dëkk bu sell bi di Touba. Mais yow sa liggéey dëgg-dëgg ci lan nga ko gën a consacré, ci dàll yi, saak yi ak lu jëm ci wàllum bijou yi la?
Waaw, man nag bagage yàgg na ma moom, ça fait lu mat 5 ans mi ngi nii ci bagage yi ci laay yëngu. Mais nag 5 ans yi man ay biisu kese laa doon jaay, mais xam nga ne biisu ak dàll ñoom ñaar benn, ku jënd biisu ku ne da nga jënd dàll. Mais ñoom ñaari ku jënd, képp koo xam jaay na la tiise, boo ñëwee fii dana la jaay biisu, jaay la dàll ci sa doo ci am benn fatiguement, ndax marché dafa xat. Bari na ñoo xam ne wër bi du leen arrangé. Chaque jour damay mën a wut matériel bu baax boo xam ne ku xës toog sama place, boo ñëwee dinaa la mën a wutal biisu yu rafet, dàll yu rafet, nga sañ sa ba mu nice, génn dem sa yoon ca kenn du la.
Bijoux yooyu en général fan ngeen koy jëlee? Bitim réew lay jógee wala ci biir réew mi, wala nan ngeen def ba am daal marchandise yooyu?
Waaw, marchandise yi ñun ñu ngi koy jël jee Dakar lañ koy jëlee jee, mais ñu ngi ko voyage yi, am na yu jóge Inde, am na yu jóge ba Dubaï, Siin, fépp foo dañ fiy jëlee ay bis ñëw fii indi Touba di jaay. Parce que tamit Touba, boo xoolee régions yi Sénégal, mooy deuxième capitale bi fi gën a rëy ci Sénégal, Touba. Moo tax bagage yooyu chaque jour dañuy bëgg muy mën di ñëw fii ci dëkk bi, ñu ko fi mën di jaayee, ndax du yem rek Dakar ki. Képp ku ñëw Touba, boo ñëwee loo fi bëgg rek mën na fee am. Biir marché bi moom, bu xasee dugg si moom, gaa yu baax yu rafet xol ñu ngi fi yor marchandise yu baax yoo xam ne boo ko sañse ba génn rek, fan si daan bég noonu mer.
Souvent damay faral di dégg ñu ne Touba moom moo gën a xaw yomb lu jëm ci ay accessoires, bijoux, dàll ak yu ni mel. Loolu lan moo ko waral? Taxes yi nga xam ne moom la moom ngeen di moom la ñuy teg ci place yi wala location place yi, ñoom ñoo cherul par rapport ak Dakar?
Waaw, d'accord, mais fii xam nga Serigne Touba liggéey na lépp nag. Yow soxna Awa, xam nga fii moom boo ñëwee, wax dëgg Yàlla, li gën a tax mu gën a tawfeex, ku ci ñëw daana defal yërmande comme ni ñemee yërmande ci dëkk bi. Ndax ñun dañu fay ñëw, Serigne Maam dañu fay ñëw ci dëkk bi, Serigne Touba defal ñu fi yërmande. Moo tax soxna yi bu ñu ñëwee tamit bagage yi ñu bëgg, dañu defal yërmande bu baax a baax par rapport ak yeneen dëkk yi, ndax dara waruñu ci wax dëgg Yàlla. Daanaka luñ ci am rek jaay dafa leen ci xewal, parce que yéen ngi tax a jóg. Bu dul woon ak yéen tamit, wax dëgg Yàlla, dana gën a doy waar trop. Moo tax kontaan nañ ci xale yi jigéen Touba yi trop, wax dëgg Yàlla, waaw.
Léegi sañse pour yow comme góor nga, mais tamit xam nga lu jëm ci wàllu sañse, parce que da nga koy jaay, war nga ci am connaissance benn bi. Sañse lan moo koy génne dëgg-dëgg? Dàll yi la wala jaaro yi la wala ci nit ki la nu muy solo wala ci yére bi la wala lan dëgg-dëgg en général moom mooy tax sañse rafet? Bu ma nee nag xam naa ni bijou, parce que moom ngay jaay.
D'accord, mais yow leer na la nañ boo wutee sa bassin bu rafet ak yow jëm yow nit ki loo présentable présentable, boo wutee sa tiise bu rafet, boo solo daal sa sañse du génn. Il faut sax nga wut daal bu rafet boole ko biisu, sa sañse doo mën a génn. Xam nga ne pochette bii ma la jox yow soxna Awa, koo gis pochette bi xam ne pochette bi du foo dem fekk ko fa. Pochette bi rafet lañ lay jaay, moo tax sa sañse mën a tege ci yoon. Jigéen balaa mu mën a sañse day takk biisu, sol daal yu rafet, sañseem doo ko mën a rafet, wax dëgg Yàlla soxna Awa, waaw.
Gis nañ léegi modèle dàll yi nga xam ne moom moo génn, ni nga xam noonu la mel presque léegi tendance bi daf dañ ko def li ko exporté de trop. Dàll yi nga xam ne moom la ñuy defaree ci biir réew mi, souvent suñu jigéen ñi fii duñu ko bëgg. Loolu en tant que jaaykat te tamit sax place bi ko xool ba mu daj dafa mel doo ci gis made in Sénégal wala yii nii am na yu ñuy defaree ci réew mi.
D'accord, mais xam nga ñun sénégalais, ñun dafa am loo xam dañ ko habitué, mooy daanaka li ñuy liggéey suñ seen réew lu ci bëree bëri, ñoom boo leen ko doon boo na jaay sax ñoom loolu leen, ndax daanaka ni accessoires yi jigéen ci bitim réew di ñoom yooyu leen gën a bëgg daal. Parce que tey boo amee sa jour xew ak Touba ni ñu bëggee xew, wax dëgg Yàlla, Sénégal sax laay wax, boo nee boo ñëwee ban ba wut sa bagage, bu ñëwee dañuy xool daalu batan bu rafet, mais duñ wut daalu yeneen daal yi, duñ ko wut. Fii ak jaay leen daalu batan daal duñ am lu leen gënal.
Moo tax yi ñuy defaree ci réew mi pour yendoog moom rek lay doon.
Waaw, kooku mi ngoog, pour yendoog moom moo koy tax jóg, mais pas sa jour xew ni nga koy sañsee. Dëgg Yàlla, daalu batan daal lañ gën a taamu ci daalu wude yi ci sañse seen suur xew, waaw.
Léegi évolution bi, ni réew mi évoluer, dëkk bi évoluer ko, nit ñi tamit ngay gis bu njëkk ba mag ñi duñ mën sol talon, duñ mën sol dàll bu gudd. Nga gis sama genre yi nga xam dañoo xaw a gàtt, dañuy sol ay haut talon yoo xam ne presque day bëgg a day ay centimètres yu bëri bëri la. Loolu naka nga ko gisee?
Mais boobaa doo ñëw ci man rek. Nit lu mu nekk nekk mag, boo ñëwee ba seet sa xaalim lii, boo ñëwee dinaa la xoolal daal.
Waxuma pour kii, dama ne léegi naka nga gisee nit ñi niñ bëggee haut talon di ko sol par rapport ak génération bu njëkk bi? Est-ce que mode bi moom moo évoluer dem noonu wala?
Waaw, moo dama évoluer demee noonu. Loolu maam, xam nga jamono bu nekk changement day am. Fi ne jigéen ñi léegi ñëpp, mag ñee gone ci yam, ku ci solo daal bu am talon rek jàpp nga ne solo daal. Il faut nga wut daal bu am talon pour sa sañse mën a génn. Wax dëgg Yàlla, daal moom il faut que mu am talon, sa sañse doo mën a génn.
Kon daal talon am na solo trop ci sañse.
Trop trop, mooy génn sañse. Daal bu talon bu gàtt moom léegi nit ñi tàmmatu, il faut talon bi xaw a am jëm tuut pour nga mën a sañ sa sañse mën a génn daal, waaw.
Naka nga gisee jigéen ñi nga xam dañu nekk bitim réew, parfois duñu xam li xew ci dëkk beeg yooyu, buñ ñëwee ñoom est-ce que dañ leen di faral naan dañoo nekkuñu au diapason wala ay Dakar lañ wala genre yu mel noonu? Léegi loolu yow ban message ngay lancé ak émission yu mel nii, naka la war a mën a def ba ñooñu nga xam ne dañuy nekk bitim réew di bëgg tam di xaw xew xam li xew ci réew mi, naka lañ leen war a fexe bañ comprendre li nga xam ne moom moo xew ci réew mi ak ni mode bi di avancé fii?
Bu dee seetaan Al Azhar Touba, dana mën a xam li xew fii. Ñoom dañuy jël des fois da ngay gis benn soxna ñëw ba agsi ba xaalim sama dàll bi kat maa ngi ko jël ba bitim réew, mais dàll yi ñu fi indi di ko indi fii du méngoog fii nim dàll yi fi nekk. Moo tax à chaque fois bu ñëwee bëgg maa jaay seen bagage du ma arrangé, parce que ñun ñii li ñuy sañse bokk ak dàll yooyu. Dàll yi nga xam moom nga mën a sol fii mu rafet, il faut nga ñëw ba fii Touba, ñëw ci biir marché bi, boo ñëwee dana fi jaay dàll yu rafet yoo xam ne bokk ak yi ñu lay yóbbante bitim réew. Fii nag moom pour nga mën a xam loolu ànd il faut nga seetaan Al Azhar Touba. Boo ko dee seetaan nga xam moo di bees yi xew, émission taaru jigéen. Boo ñëwee, wax dëgg Yàlla, ànd ceeg soxna Awa Ndiaye, moom dalay présenté bagage yu bees yëpp, da nga koy mën a xam daal. Mais pas boo concentré woo foofu rek doo mën a xam li xew fii.
Mu mel ne tamit lu jëm ci wàllu or, jigéen ñi dafa mel ne léegi or moom bàyyi nañ ko takk, wala buñ ko bàyyiwul tamit rarement lañ koy takk, dañ koy denc souvent. Fortune daal lañ koy def, alal boo xam ne dañ koy denc. Léegi liñ gën a kii mooy strass yeeg per yeeg yooyu, perle yi lañ gën a bëgg.
Mais soxna Awa, yow xam nga ne yow or, wax dëgg yàlla, biisu strass yi moo ko dàq sañse. Dëgg la nag, or ci nga mën a denc sa xaalis, mais boo wutee sa yére bu rafet, wut couleur am, daal couleur am, sac couleur am, biisu moo ko mën a génn wax dëgg yàlla. Bu dul biisu mënoo ko boolewaat. Bu dee or moom mën nga am sa soxla dem jaay, mais actuellement nii wax dëgg yàlla Sénégal li ci ëpp ci liy sañse biisu la, mais pas or. Or moom daanaka denc te sécurité bi xam nga léegi demetul noonu. Boo amee sa or mënoo ko denc foo xam ne nii sa par exemple, waaw, sécurité bi mënu ci am daal. Te mën nga am sa yére bu rafet, mën ko boole ak biisu boo xam ne wax dëgg yàlla du seer, te boo sañsee ba génn moom wax dëgg yàlla Sénégal ñëpp daan bég moom.
Assorti lay nekk, yëpp day nuroo.
Lépp day lépp lépp léppay kase wax dëgg yàlla, kaw ba suuf léppay sañse. Waaw, wax dëgg yàlla fii moom wax dëgg yàlla moom nga bañ a ñëw daal moo ñu jaax, waaye boo ñëwee moom loo bëgg sañse rek am na, parce que bàyyiwul dara.
Léegi ñu gis ne parfois jigéen ñi dañuy jooytu ne ñaw ak lu jëm ci dàll ak saak ak jaaro yi ngay takk parfois mooy gën a cher sax yére bi. Loolu tax loolu?
Non, dàll ak saak nag wax dëgg yàlla dafa musa moom ndax jekk ku xam dàll bu baax moom ak saak bu baax, il faut da nga génn xaalis. Mais tamit boo nee ba koy jëriñoo ci nga xamee li nga jënd mooy lan. Dàll ak saak am na yu yomb, mais boo ñëwee bëgg ci qualité bu baax moom in da nga laaj sax, mais boo sañse ba génn boo ngay xam li nga jënd moom mooy lan, ndax bagage moom dana raar, dana rafet.
Waaw. Femme sénégalaise yi naka nga leen gisee, naka ñoom niñ bëggee sañse bëgg kii, est-ce que loolu jàppoo ni parfois da leen dem ba yóbbu leen ci loo xam ne nii da duñ mën a épargne dara, duñ mën denc dara ci seen xaalis ak yooyu par rapport ak yeneen jigéenu Afrique yi fii ni fi mode bi avancé trop trop?
Mais soxna Awa, jigéen yéen xoolal ko mel ni yow, yéen di ngeen a bëgg seen bopp nag wax dëgg yàlla. Non, jigéenu sénégalais moom wax dëgg yàlla li man ci bopp moom gisuma beneen jigéen bu ko mën ci Afrique, ci àdduna sax la monde bépp laay wax.
Parce que parfois da ngay dem fu mel ne ay Nigéria, ay Niger côté jëm même Gambie bi nga xam moo ñu gën jege fii ni mode bi di avancé fii, foofu du mel noonu.
Non, chaque jour damay seetaan seen.
Fii dañoo mën a yàq.
Non, demul noonu de, dañoo bëgg seen bopp. Man chaque jour damay seetaan seen documentaire, mais wax dëgg yàlla jigéenu Sénégal moom li muy nangoo.
Fii da ngay gis ci tissu bu nga xam ne dafa dem xew na xew a xew ba presque un an, 2 ans, su ko defee ay malek yooyu di si door a jot, nga gis nit ñi di ko fay commencé di yóbbu. Est-ce que loolu?
Xam nga li naan ko gën a jege gën a yey. Ñun dañ leen gën a jege, ma dañ leen gën a jege waa bitim réew. Lu mën di wàcc ne rek fii la njëkk a jaar doo ko mën a dem ci yeneen réew yi. Moo tax sénégalais yi chaque jour ñu ngi am seen image yoo xam ne nii ñoom ñoo koy njëkk a créé ba noppi yeneen réew yi doo ko mën a jot. Te ku xam dëgg, kuy seetaan ku nekk, ku xam sénégalais li muy sañse xam ne moom moo ànd ak temps, mais pas yeneen sañse yi. Yeneen réew Afrique moom wax dëgg yàlla moom sénégalais moom ñoo leen raw ci côté boobu. Seen jigéenu sénégalais moom wax dëgg yàlla dafa bëgg boppam te sañse moom dañ koo baaxoo.
Mais fii ni muy avancé, surtout Touba, dañ koy faral di wax benn daal day génn même pas une semaine sax mu xewi. Nga xam ne yow presque da nga cee yoroon benn stock bu nga xam ne mënoo ko sax jaay, da ngay mujj bazar de ko noonu. Est-ce que loolu tamit nekkul benn côté boo xam ne day xaw a handicapé tuuti économie réew mi?
Non, daal yi ñu ngi ko jënd bu baax soxna Awa. Touba bu ko jàppee ab dëkk am réew la instant yi nii, ku nekk ñoo fi ñëw jënd yi daal. Dëkk bi li fi ñëw, ñoom waa dëkk bi doon jënd, ñoom waa dëkk bi doon jëndu daal, yeneen régions yi yëpp dañ fi ñëw di jënd daal. Daal bu ñu fa wàccee même pas une semaine yeneen daal day wàcc, mais daal yëpp ay jeex wax dëgg yàlla. Daal yi moom soxna yi dañ koy jënd mu jeex takk, ndax daal yi yëpp rafet wax dëgg yàlla. Chaque jour ñoom duñ bàyyi, dañuy ñëw di jënd ci daal yi, di jënd ci saag yi. Mais nag à chaque fois ñun dañuy wàcc modèle bees moom, duñ tàyyi mukk, duñ tàyyi wut wax dëgg yàlla, parce que ci la ñu suturlu.
Jërëjëf sëñ Xaadim ci kàddu yi am solo yooyu nga xam ne ni moom nga wax, mais dañuy ànd ak yéen rek ci rubrique bi nga xam ne moo di démonstration, wan leen li nga xam ne moom moo génn bees, lan moo xew ci lu jëm ci wàllum jaaro yi ak dàll yi ak saag yi. Comme tey ci émission boobu la ñu nekk, suñu paree nag daal di dellusiwaat ak ki nga xam ne moom moo di Xaadim ci émission bi nga xam moo di taaru jigéen. Ngeen koy bàyyi xel seen web TV bi di alazhartouba.com. Kon ñu bàyyi leen seen rubrique démonstration.
Daal yii nii strass yi dañ koy am ci tous les pointures yëpp da ci am, en même temps couleur yëpp it day am. Su fekkee da nga bëgg daal ak pochette, mën nañ la ko sélectionnel ba mu méngoo ñoom ñaar, ba nga xam ne ku ko xoolee dana xam ne ñoom ñaar rek ñoo war a ànd quoi. Daa jaaro bi bu ñëwee moog dàll bi benn la ñuy doon, jëmmi pochette bi bu ñëwee moog dàll bi benn la ñuy doon. En même temps dañuy am tamit comme.
Bii ban nan la tudd moom?
Dàll bi mooy dallu strass bi. Moom dàll yi nag moom moo ci gën a kawe prix moom, mais nag dàll bu ko gën a mën a sañse moom ñaare daanaka doo ko gis moom. Kii ñu ngi koy jaay ba ay 17 500, mais boo ñëwee fii kon ci barab bi nga xam fi la Xaadim nekk di fi liggéeyee marché Ocass, fi lay gën a moins cher, ndax nañ ko fi def 15 000 francs moom lañ la koy jaayee moom dàll bi. Bu ko defee nga doog koo boolee pochette bi, ñoom ñaar mu taxaw la 23 000. Waaw, 23 000 la lay taxaw, 4600.
Moom moo mujjee xew mooy.
Moom moo ci mujjee xew moom, mais Bu fekkee dàll bu rafet rek nga bëgg moom, daanaka moom ci lay am moom.
Léegi gis nañ Daim bi léegi.
Vraiment. Te seerul loolu tamit encore.
Daim bi léegi dafa
Daim bi moom daanaka instant yi moom ku am dàll te amoo ko day mel ni amoo dàll bu rafet, ndax moom instant yi daanaka boo xoolee dàll yi wàcc yëpp jeex na. Soo xoolee soxna Awa moom la sol nii, te ñu jigéen ñi ñu bari bu wax dëgg yàlla moom la ñuy laajte, couleur yëpp it da ci am, day am ay modèle yu rafet.
Même am na ay pointure ndaw ndaw comme genre bi.
Xam nga Waaw, pointure yu ndaw yeeg yëpp da ci am ba ci bi gën a mag quoi. Daanaka problème pointure sax ñun amuñ ko, ndax dàll yi dañuy am pointure bi gën a kawe ba bi gën a ndaw yëpp da ci am.
Te day dugal lu mel ne ay perles.
Jeex na.
Di briller nii.
Non, moog strass yi ñoom ñaar mënoo leen ràññee quoi, te kii fi ne nii dafa garanti, du def dara tout le temps, du def dara, ni mu mel nii rek lay mel quoi.
Même problème mu col xam dafa mel dañ ko ñaw ak loxo.
Jeex na, ñoom ñaar waaw, jeex na, dañoo ànd, jeex na, du ko am. Dàll bi mën nga ko yor lu yàgg tout le temps, du def dara. Boo koy jënd nag dana nuru lu cher, mais boo ko gardé en attendant ngay xam ni.
Même gis naa beneen tissu bu mel ne genre chiffon mu am ay perles comme nii.
Perlage bi waaw, même chose lay doon ñoom ñaar, boo tegoon di xool ñoom ñaar benn leen.
Chiffon la.
Waaw, bii du dem moom, bii du dem, bii nii ak velours bi ñoom ñaar bokkunu, parce que kii fi ne nii tey jii suuf bu ci poussière bu ci mën a taxawit du deñ, bu laalee sa baaraam rek day deñ.
Day xaw a tax.
Laal sa baaraam nii rek day deñ yoonam waaw. Ba tey ñoom ñaar bokkunu, mais gis nga même façon yi yëpp da ciy am.
Bi tamit ci daim bi la moom tamit.
Te yëpp modèle yu bees tàq la yoo xam day soog a wàcc, du fi taxaw tout le temps, dañuy am yeneen.
Mois de mars bi, avril bi. Yi mooy génn.
Vraiment yëpp moom wax dëgg yàlla lépp rafet na moom. Instant yi daal xam naa comme problème mu client yi la ñuy wax, mais instant yi moom daal di boo ci ñëwee moom Yëpp c'est bon.
Même pochette yi.
Pochette yi moom moo gën a yomb, yi moom moo gën a moins cher tamit en même temps pour yii. Ñoom ñaar bokkuñu prix.
Mën na ànd ak comme genre bi.
Ba tey ñoom ñaar mën nañu.
Comme ni tissu de kii bi.
Mais xam nga jigéen ñi tamit des fois bu ñuy ñëw di jënd, daf ci am ñoo xam ne waaw sa xaalis des fois bu xawee manqué yooyu mën nga am pochette bii nii rafet na te en même temps.
Mais bi dàll bi.
Ñoom ñaar mën nañu ànd benn lan fi ne couleur bu rouge bi boo ko amoon comme strass, ñoom ñaar boo ko tegee doo xoolee rek di nga xam ne ñoom ñaar ñu mën a ànd, parce que paire bu sew bi ak paire bu sew bi ñoom ñaar ñooy communiquer quoi. Jeex na, loolu mooy problème bi.
Bii moom moo mujjee moo kañ la génn moom bii?
Bu dee bii moom it moom moo yi yëpp ñoom ñoo wàccandoo quoi. Ndax daal yi daanaka ni ñuy wàcce doo dee xool day mel ni benn bu ci ne ñoo bokk même période bu ñuy wàccandoo, mais dañuy njëkk a wàccante nii rek comme ça, mais ñooy bokk même daanaka.
Mën naa ay 2 mois, un mois.
Jeex na, un mois passé rek la fi nekk, te daanaka pointure yi ci dese sax bariwul, te am na yeneen yu bees tamit yu wàcc yoo xam ne nii boo xoolee ñoom même chose lay doon.
Kon daal.
Comme gis nga. Xam nga modèle benn ak bii fi nii bokkuñu, ñoo bokk tissu.
Mais est-ce que bii mën na ànd ak daim moom tamit, comme par exemple bi velours bi?
Non, ñoom ñaar nag moom duñu ànd moom, ñoom ñaar mënuñoo ànd. Booy boole da ngay boole daim ak daim, boole unique ak unique, ñoom ñaar ñooy ànd. Fi ne pochette bi ma yëkkati woon nii léegi mooy unique bi bu tax bii waaw. Bii velours bi la, mais dallu velours day am pochette velours am, dallu daim dallu unique am pochette unique am, bu ci ne ñoom ñaar ñooy ànd. Yow miy jënd nag yaay bàyyi xel ci loolu, parce que du ñàkk des fois nga gis koo xam ne dañ koy sélectionné te ñoom ñaar ànduñu, mais yow yaa koy xool quoi. Daal yi day am ay couleur rouge, mauve, verte, doré, marron sax dafa am sax moo gën a rare, mais très boo ñëwee da nga ko fekk. Même doré yeeg yëpp day am.
Ci bijoux yi ba xam ñoom tamit yan ñoo.
Accessoires yi gis nga am nañ ci yoo xam ne ni yu rafet lay doon.
Mais bii yaa ngi ma doon wax ne ma dafa am tuuti or.
Waaw, dafa am 1 gramme or.
1 gramme or dañ ko ciy siw.
Dañ ko non, mais ñoom dañ ko ci suy quoi, moom moo nekk si kaw.
Bii moom la ñuy woowee nan?
Bii moom mooy kii bi coyu kii bi la quoi, ngalam. Ngalam doore bi waaw.
Gis naa ñu bëri bu ñu solee cuub wala ñu sol yu mel noonu, dañ koy jël boole koog moom.
Day takkaay loo xam benn lan boo ko dee xool nii ci regard ñoom ñaar benn lan, te tout le temps ni mu mel ni lay mel, du changé.
dafa xaw a nuroog or tamit lu
Tey li nga koy jëndee du seer. Waaw, te li nga koy jëndee du seer. Nga yor ko tout le temps ni mu mel rek la lay mel, ndax bagage tamit garantie gi daf ciy baax quoi.
Moom la ñuy wax indien bi wala?
Jeex na, moom la waaw, moom la waaw, benn la.
Mais bii dafa moom kenn mënu leen xàmmee.
te dafay am Dafay am ay modèle, non kenn mënu ko xàmmee, doo ko xoolee rek ñoom ñaar benn Yëpp moom la, te dañ ci am yu rafet, gis nga ko nii.
lan. Moom la nii.
Xam nga modèle boobu nga yëkkati ak bii bokkunu. Te jigéen def ci am ñoom dañuy bëgg bu simple, am ko bëgg boo xam day xaw a xumb nii. Moo tax modèle dañuy wute lu bare bari. Gis nga bii comme genre caq la doon quoi. Gis nga.
Léegi de or moom ku ko jënd daf la.
Non, instant yi moom vraiment pour nga jël sa xaalis di ko ci def day fay tëdd rek. Boo jëlee sa xaalis def ci dafay tëdd rek. Te kii mën nga ko amee lu moins cher di ko takk, yàkki takk or kenn mun leen xàmmee.
Mais gis naa beneen couleur bu gën xaw a xonk boobu.
Parce que sañ sa tamit ay feem lay doon, yow yaay xool yoon bi ngay jaar. Man cee génn te doo sa xaalis du yàqu. Gis nga.
Modèle bi dafa mel ni
même modèle bi gis nga ko, bii moo gën a simple parce que am na ñoo xam ne tamit simple bi moo leen dàqal.
Mais couleur bi ak beer bii dafa mel ni
ñoom ñaar bokkuñu parce que dafa am wëñ bu ñuy ñëw seen yére yi léeg-léeg. Dooree lay doon mais nii rek lay mel. Pour nga mën a am loo ko boole nag faaw nga jël bu mel nii boole koog moom.
Par rapport ak bii nga xamee ni mook doore bi benn, mook or bi benn lan. Ba tey ñoom ñaar bokkuñu.
Kon daal bii moom ku namm or rek mën nga cee ñëw.
Non.
Taamagoo ko.
Vraiment boo ko amee moom, wax dëgg Yàlla mën nga ci yem moom.
Léegi perle yi nag, strass yi?
Strass yi dafay am ay couleur, dafay am ay couleur yi yëpp doo ci am. Tey yu moins cher la, mën nga ko am moins de 4000 francs. Mën nga ko am moins de 4000 francs, waaw, mën nga ko am. Waaw, te it wax dëgg Yàlla moom moo gën a daf, xam nga matériel yi bari na léegi. Mais daf ci am yoo xam da ngay dem ba eggal sa bopp ci ña koy defar. Nga commandé ko ni ko nii laa ko bëggee. Mu liggéey ko ba mu egg, andi ko fii Sénégal. Par rapport ak bi nga xamee ni Waa, jeex na, looloo tax.
souvent ay Inde lay jógee.
Par rapport ak yeneen yi nga xam daf fiy ñëwandoo noonu rek, ñu koy jaay noonu muy dem. Ci prix yoo xam ne moins cher lay doon.
Gis naa ko temps yi bëri na trop ñu koy takk, sama classe yi nga xam ne ñoo bëgg ay jaaro yu rëy ak lam yu rëy ñoom.
Mais ci kii.
Mais dafa ni est-ce que ni mel nii noonu la diisee?
Moom laa lay expliquer nii. Xam nga kii boo ko xoolee nii di ko seen nële, dafay nur lu am poids ba day, waaw, day mel ni sa nopp du ko war a mën a takk quoi. Mais kii daanaka boo ko tegoon fee ba ko ngelaw fekkee fenn mën na ko ëf mu naaw. Ta boo ko takkee tamit day jaaro yu rafet yoo xam ne yu raar lay doon.
Vraiment.
Waaw, jeex na.
Am tamit Couleur bi nga sol.
te day am couleur yëpp. Jeex na, day am couleur yëpp, waaw. Yëpp ci am, waaw. Couleur yëpp ci am.
Mu mel ne tamit temps yi dafa mel ne lam, gis nga man yi ma takk.
Mais lam tamit, gis nga lam yi.
lam dafa mel ne dafa Njara yi tamit dañ ko delloo si waat.
Xam nga Gis nga lam yi.
njara yi. Lam yi tamit am na strass.
Lam yi dafa bëri ay yu wuute quoi. Xam nga yii nii ak yii ba tey encore bokkuñu. Dafay am ay modèles yu baree baree bari nga xam ne.
Dañoo parfois tamit mode bi dañuy xaw a delloo si lu yàgg yi.
Non, yooyu yëpp Dañ ko moderniser waat.
dafa mel ne ci suñu maam yi ñoo ko doon. Dafa mel ne dafa ñëwaat.
Dañ ko moderniser waat ba boo ko xoolee tey jii day mel ni yooyu noonu jeex na, defaraat ko ba mu rafet quoi. Xam nga tamit instant yi moom jamono toll na foo xam ne nii pour tamit ñiy liggéey ñoom it foofu yëpp dañ ciy delluwaat quoi. Li ñuy liggéeyaat instant yi mën na mel ni amoon na bu njëkk, mais instant yi moo gën a rafet te dafa méngóog jamono ji ñu tollool. Jaaro baaraam yi mode yu baree bari moo ci am encore. Jaaro nopp yi noonu, lam yi yëpp da ci am daal. Vraiment ñàkk a ñëw quoi, mais boo ñëwee moom da nga sol lu rafet te wax dëgg Yàlla du seer ci yow.
Kon jërëjëf, yéen a ko gisandoo comme ni nga xam ne la ñu ko expliqué, nekk ci spécialiste di ko jaay. Li gën a xew daal ci jamono ji, mën nañu ci mois de mars bi wala avril bi, bokk na ci dàll yi nga xam ne moom moo di estrage bi ñu teg suñu loxo. Mu nekk dàll bu nga xam ne nii bi mu génnee yàggul, même pas un mois. Am na tamit yeneen modèle ak yi nga xam ne moom moo di velours bi, parce que velours gis nañ ni dafa dellu siwaat bu baax a baax. Naam xewoon na jamono yee la ñu génn, mais léegi dafa gën a génnaat bu baax a baax, ba tax nag ñu defar ci li nga xam ne moom moo di pochette, defar ci ay dàll yëpp, day dugal li nga xam ne moom moo di ay perle, di gën a briller, parce que jigéen ñi dañoo xaw a bëgg luy tàkk trop. Gis ngeen am na ay rouge, couleur yëpp, vert bi tamit, tendance couleur yi vraiment tamit couleur léegi mën nañ ne amatul, dañuy mélanger n'importe couleur, vert, orange, lu nekk, parce que léegi nit ñi dañuy oser ci couleur yi nga xam ne moom la ñuy sol. Loolu tamit di ci jàppale jigéen ñi moom moo di estrage bijou yi nga xam ne nii couleur yére boo sol rek ak noo ko mën a mélanger, boo ñëwee di nga am bijou bu nga xam ne per yi noonu lañ koy tegee. Kon daal mi ngi nii, ku sañsewul ci yow la. Seen émission Taaru Jigéen nag jóg rek ngir wan leen lépp li nga xam ne nii lu jëm ci wàllum sañse la, mais tamit bu ci kanamee daañu dikk ci conseil yi nga xam ne moom moo am rubrique conseil ci produit yi nga xam ne war nañ leen ko yëpp, naka lañ koy solee ak tamit naka ngay fexe ba entretenir ko ba du gaaw a yàqu, parce que loolu tamit lu ci am solo la. Kon xam naa ni dañuy dellu siwaat ànd ak sëñ Xaadim, su ko defee mu tëj, ñu daal di dikk ak yéen ci rubrique conseil, daal di tëj li nga xam ne moo di émission Taaru Jigéen, jox leen rendez-vous beneen numéro kon ci kanam. Kon sëñ Xaadim, dikkaat nañ, def nañ démonstration yu xam nañ lan moo xew, lan moo bees ak li nga xam ne moom moo gën a xew jamono ji ci réew bu Sénégal ci wàllum jaaru, accessoire, daal ak yëpp yi ni mel. Lan ngay tëjee?
Soxna Awa Ndiaye, maa ngi sant yéen waa télévision bi, wax dëgg Yàlla. Kon Al Azhar Touba, maa ngi kontaan ci ñoom trop, wax dëgg Yàlla, parce que tamit lii yàgg naa ko bëgg bëgg, ndax lii rek laa mën a am.
Ba tam nga wax ni ci ñu abonné tamit, abonnement bi amul benn luñ la ciy laaj, da ngay cliquer ba ubbee page bi rek, YouTube ngay dem, boo ko ubbee rek cliquer ci abonné, su ko defee nga mën lépp lu fa xew nga di ko xam.
Waaw, loolu dëgg la, parce que man fii ma nekk nii daanaka marché bépp moom fii boo fi moo xasee ba génn rek, incha Allah jàpp naa lii moom bu xasee ba jàll moom sama moroom commerçant yëpp daan def nii, def repérage boo xam ne wax dëgg Yàlla amul benn frais amu ci daal. Boo ñëwee des na la defal, parce que comme dëkk bi rek moo dëkk bi méngoo, boo ñëwee des na la jël.
Dañuy bëgg promouvoir nit ñi nga xam ne dañuy nekk ci seen kër wala ñu nekk bitim réew, ñu di ko seetaan ci lu nga xam ne nii tam lu réel la, loo xam ne fayeeku wuñ ci dara wala yu ni mel.
Waaw, loolu te ak jàpp na mooy li ma la wax, jàpp na rek incha Allahu taala da nga ci dana da nga ci bari ñu dana ci bari ñu def nii moom ñëw ñu wana leen seen i marchandise ba mën a tasaaroo ci bépp réew boo mën di nekk, mën na seetaan accessoires yi am fii Touba Sénégal, ñëw ba ak si Touba. Al Azhar Touba rek la am, beneen télé boo dem moom mënoo ko fa fekk, fii rek nga mën a ñëw fekk ko fi incha Allahu taala.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñi bàyyi xel, jërëjëf Xaadim ci lu am solo li nga xam ne ni wan nga ñu ko tey ci émission Taaru Jigéen. Comme ni nga ko waxee, lii alazhartouba.com rek la am, amul feneen, parce que feneen foo dem tamit di ko fa def dinañ la fayeeku xaalis wala yu ni mel. Mais ñun liggéey gi ñu bëgg a liggéeyal askan wi ci li nga xam ne moom moo di à travers web TV bi di alazhartouba.com, loolu moo tax nag lépp loo xam ne ni laaj na ko ci ay moyens daañu ko ci def ba yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel ngeen kontaan ci bu baax a baax a baax. Kon yaakaar naa ni foog naa ni li nga xam ne moom lañ leen présenté tey neex na leen te gis ngeen ko bu baax a baax, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo di soxna yi ci tendance yi nga xam ne moom moo génn ci réew bu Sénégal ci weeru mars bi, di ay velours yoo xam ne dañ ko defar ci pochette, ci dàll ak strass yi nga xam ne moom moo génn jamono ji xew ci jamono. Su ko defee nag xam naa ne damay ànd rek ak suñu caméraman, ànd ak yéen ci li nga xam ne moom moo di rubrique conseil te dellu siwaat. Jërë ngeen jëf mbokk yi, seen rubrique conseil dikkaat na ak yéen ci li nga xam ne moom lañ leen wan tey ci émission Taaru Jigéen. Pochette bi ngeen gis nag moom lañ wan leen wan sànq que ni moom velours la def ci ay strass. Su fekkee wàllu conseil bi ngeen ci jox, bu fekkee am ngeen ko wala jënd ngeen ko, su ngeen koy nettoyer wala mu dem ba tilim, mën ngeen jël li nga xam ne moom moo di brosse à dents. Bu ngeen jëlee brosse à dents nag, jël tuuti ndox def ko ci. Bu ngeen ko ci brossé tuuti tuuti te ngeen moytu zone yi nga xam ne nii ci la perle yi nekk, parce que fii bu ngeen ko brossé day deñ, parce que col la. Su ko defee bu ngeen brossé rek am na tilim tilim yi nga xam ne nekk nañ ci wala poussière dañuy dañ. Su fekkee nag amul benn tilim tilim boo xam ne gàkk-gàkk la bu ñuul bi ci nekk, mën ngeen ko jël brosse à dents bu sec bi, bu wow bi noonu rek, ngeen brossé ko ci côté yi nga xam ne per yi nekkuñu ci, parce que côté yi nga xam ne ci la per yi nekk, tilim tilim yi duñu feeñ noonu bu baax a baax. Su fekkee tamit wàllu perle yi la, su fekkee benn wadd na ci, col rek ngay jël, col bu nga xam ne ni mën na ko fixer lu dëgër, nga defaat ko ci point bi nga xam ne ci la nekkoon, nga jëlaat per bi daal di ko ci defaat. Loolu yaakaar naa ni moom la ñuy entretenir li nga xam ne moom moo di pochette bi. En même temps tamit dàll bi tamit noonu, parce que dàll bi moom mooy gën a sax aajowoo li nga xam ne moom moo di entretenir bi, parce que velours la, day xaw a jël suuf, te boo xam ne boo fekkee da ngaa dox ci biir suuf ba ñëw tamit, li nga xam ne moo di suuf si da ciy xaw a des. Su ko defee tamit mën ngeen jël en même temps brosse boobule, brosse à dents boo xam ne utiliser too leen ko, ngeen brosse li nga xam ne moom moo di zone yi kii bi velours bi gën a bëree. Bu ngeen ko brossé noonu rek, yaakaar naa na set. Bu fekkee tamit am na lu mel ne benn gàkk-gàkk, da ngeen jël ndox ngeen def ci omo, daal ci dugal brosse à dents bi. Su ko defee ngeen xaw ko wowal ba ndox mi xaw a siit, ngeen daal di ko ci brossé ba mu set, ngeen jël morceau après màpp ko teg ko ci naaj bi ba mu xaw a wow. Bu fekkee ci zone bi ci biir la tamit, mën ngeen jël li nga xam ne moo di morceau ak ndox rek daal di ko ci ak lave-vitre, moom mooy li nga xam ne moom la ñuy fomper vitre yi, def ko ci lu mel ne mouchoir à jeter. Su ko defee ngeen fomp biir fi nga xam ne fee ñuy teg tànk bi ba mu set wecc, en même temps tamit talon bi nga xam ne moom moo nekk ci suuf. Bu fekkee tamit strass bi la, mën ngeen ko def comme noonu, brosse à dents. Su ko defee suuf yi nga xam ne moom mooy dugg ci biir perle yi, ci biir strass bi, ci diggante yi, su ko defee day dina setaale bu baax a baax, te ngeen def ko nank mu bañ a nekk rek bu baax. Quand même tamit niñ koy dencee tamit am na ay conseils, parce que gis ngeen fi nga xam ne fi la ñuy dugal dàll bi, parce que dàll soo ko jëlee noonu rek dugal ko ci sa tiroir wala fenn foo xam ne rangé woo ko bu baax a baax, strass yi mën nañu wadd de fur et à mesure dàll bi di fa gën a yàgg, mën nañu wadd wala ñu xomaak. Su ko defee soo demee fenn ba ñëw, éponge bi nga xam ne moom lañ la ko jaayaalee mën nga ko garder. Soo demee fenn ba ñëw, boo jëlee sa brosse à dents, dindi li nga xam ne moo di suuf yi ba mu set, nga dugalaale li nga xam ne moo di éponge bi ak kayit pour mu garder forme bi nga xam ne moom la amee woon. Su ko defee lii nii dañu koy jaay, su ko defee ngeen jënd ko dugal ko ci fi nga xam ne moom moo di ci ceinture bi ci ginnaaw. Dàll bi day garder li nga xam ne moo di forme am ba keroog ko muy yàqu, wala mën naa yàgg lool lool lool. Su ko defee du am benn jafe-jafe boo xam ne ni mu ngi ci. Même bu fekkee tamit velours bi la, problème boobu moom moo ci nekk, ngeen garder waale kayit bi ak li nga xam ne moom moo di éponge bi ci biir. Su ko defee dàll bi, même bu ngeen ko solee, day xaw a déformer li nga xam ne moom mooy forme bi mu ñëwaale woon bi muy bees, mais su ngeen koy def nii rek day gën a garder li nga xam ne moo di denc bi ba seen tànk taay bi mu yore woon, bu ngeen ko solaatee tamit noonu rek lay demee waat. Tamit ñuy fàttali ne dàll dañ koy ranger selon dàll bi ni mu mel. Bu fekkee dàll strass la, da nga koy ranger ci groupe bu nga xam ne ni noonu lañ mel, mais doo jël ay dàll yoo xam ne dàllu par exemple yu bokkul, yu nuroowul qualité, nga bool leen fu ñu nekk. Su ko defee lu mel ne yeneen dàll yi nga xam ne bokkul ak strass bi qualité, soo ko tegee mën naa dindi perle yi, mën na koo xoos wala yu ni mel. Su ko defee buñ koy teg tamit ñu bañ di ko dëpp wala ñu koy Tëral ni mu nekk ci suuf, waaye ñu teg ko comme ni nga xam ne noonu la mel. Loolu yaakaar naa day bokk ci li nga xam ne day garder accessoire bi mu mel ni mu meloon, mën na durer bu nga xam ne bu yàgg la. Ci wàllum jaaro yi tamit, bu fekkee jaaro strass yi la, su ngeen koy denc ngeen moytu bu baax a baax di ko dugal fu nga xam ne nii yeneen jaaro strass yu mel ne moom nekkuñu fa, wala ngeen koy dugal ci boîte bu nga xam ne boîte bu xat lay doon, parce que diggante yi nga xam ne moom moo composé jaaro bi day damm, weñ la bu nga xam ne xaw naa oyof tuuti tuuti. Su ko defee bu fekkee genre jaaro yu mel nii la, su ngeen koy dugal fenn ngeen am boîte bu yaatu comme yi mu nekk nii, ngeen tëral ko ci, jël li nga xam ne moom moo di jaaro bi xaw ko bënn ci éponge bi ba nga xam ne dafay fixé wu, du gaaw a jóg bu baax a baax pour muy damm. Ñuy éviter tamit di mélanger yi nga xam ne bokkuñu. Par exemple su ko defee comme lu mel ne njara bi ak strass yi bokkuñu, soo ko ci dugalee jaaro strass mën naa dugg ci diggante njara yi damm wala yu ni mel, wala ñu koy éviter di ko booleeg lu mel ne ay genre montre wala itam ay genre bijou yoo xam ne nii comme yu mel ne ngalam bële ci kaw la wala yooyu mel noonu, wala genre weñ yu mel nii. Su ko defee ñu éviter bu baax a baax di boole genre accessoire yu mel noonu ci benn boîte à bijoux, wala ñu koy booleeg ay lam. Lam yi à chaque fois dafa war a nekk ci boîte bu à part boo xam ne moom rek moom moo fa nekk. Même tamit jaaro baaraam, parce que xam nañ ni dafa xaw a fragile tuuti tuuti, ñu koy bañ di ko éviter di ko fa def. Lu mel ni ngalam yi tamit ñuy garder bu baax a baax comme fi ñu koy def nii, suñu koy jënd lii ñu ko def nii, fi ñu ko wékk, ñu koy garder waale. Suñu ko mënee am yóbbaale ko suñu kër, suñ ko ci ñu mën di ko ci teg, soo takkee ba ñëw, soo ñëwee tegaat ko ci, wékkaat jaaro yi fu mu nekkoon. Loolu yaakaar naa dina bokk ci li nga xam ne moom moo koy gën a yàggal. Mbokk yi, di leen andiloon tey ci seen émission taaru jigéen. Yaakaar naa ne numéro bi neex na leen. Di leen wax rek ngeen gën a bàyyi xel ci seen web TV bi di alazhartouba.com te ngeen di abonné. Abonnement bi du leen coûter dara, lépp gratuite la. Ngeen ubbi rek li nga xam ne moo di seen page YouTube alazhartouba.com, ngeen cliquer ci abonné fi nga xam ne fi laa teg sama baaraam. Su ko defee tamit yaakaar naa du yàq dara ci li nga xam ne moom moo di ànd bi ak ni nga xam ne ni ngeen di bàyyee xel seen web TV bi di alazhartouba.com. Ñi ngi leen di nuyu nag yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel, di leen sant, di leen gërëm, di gërëm équipe technique bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon tey bu mën leen a wan image yu rafet yi. Bokk na ci ñooñu Cheikh Samb, son bu Mbàkke Maar ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci émission bi ba mu mën a yemb. Leen dig dajee beneen yoon ci seen beneen numéro taaru jigéen dans 15 jours. Jërë ngeen jëf.